Waaw, ci wolof donc maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw ci sama deuxième édition u John Fashion Show di naan war a commencer tey le 7, 8 ba le 9, ñu war ko jeexal le 18 fee ci Grand Théâtre. May remercier Musée des Civilisations ndax ñoom ñoo ma permettre ma def ko. Bi mooy la deuxième fois ñuy organiser conférence de presse fii et encore pour la deuxième édition de John Fashion Show. Waaw, John Fashion Show li ko tax a jóg mooy wane ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay artisans, ay créateurs, ay stylistes yu nekk fii Sénégal, làkkatu, maanaam kenn xamu leen, te mën li ñuy def te amuñu possibilité wane ko. Loolu moo tax John Fashion Show ñëw. Waaw, ëllëg di 8 mars ñuy waajal di célébrer jigéen ñi. Li ma leen di wax rek mooy gëm leen seen bopp, gëm leen ni waaw, kenn mënul tere avancer. Jigéen moom fu mu nekk rek moom foog naa moom mooy le moteur société bi. Donc lépp lu jigéen nekk rek bu ci dëgguwee dina ci exceller. Waaw, racisme foog naa daj na àdduna fii, lu ne gis nañ ko fi récemment 2000 bi, année 2000 bi, foog naa ñun ñëpp gisal nañu suñu bopp li fi nekk ci ay racisme et tout. Mais lu koy faj mooy nga garder sa dignité benn. Ñaareel ba mooy boo jàppee ni ki nga jàkkaarloo moo la sut wala moo la ëpp rek, boobu moom la dëgg dëgg la. Maanaam boo dugalee sa bopp loolu rek, loolu dëgg la. Mais boo dugalee sa bopp que yéen ñaar vous êtes pari égal, yéen a tolloo, amul lu mu la ëppalee, amoo loo ko ëppalee, da nga koy romb. Waaw. Waaw, damaa gis ni rek lu tax surtout ma concentré wu ci ay événements yu demee nii mooy dama gis ne am nañu ay potentiel, ni que ñi fi nekk am na ñoo xamante ne ñun li ñuy perle, li ñuy ñaw am, est-ce que am na ñoo xamante ne mën nañ ko comparer? Afrique de l'Ouest yëpp, Sénégal presque la ñuy ñëw ñawluwee. Donc lu tax ñun suñu secteur développé wuñ ko? Lu tax état bi ñëwul jàpp si? Parce que loo xamante ne bu si jàppoon tey mën na suux, mën na yëkkati, maanaam yëkkati réew mi yóbbu ko fu sori. Waaw, man année bii man ak Bijou dama ko woo, mooy mu ngi ko doon wax, ma ni ko suñu thème année bi moom mooy jàppale orphelins yi, jàppale ñi nga xamante ne néew gu doole lañu et amuñu possibilité, peut-être xam nga seen situation demeewul noonu. Parce que chaque année bi mooy deuxième édition, première édition entrepreneuriat la woon, bi pa ñu bëgg jàppale les enfants orphelins, waaw.
Kan moo ngemb Kiné John Fashion?
Loolu wax naa ko ba pare, ki ko ngemb xanaa Yàlla, Dieu et la foi. Waaw, je remercie mon mari, c'est mon grand soutien. Voilà, et je remercie ma mère et Baye Cheikh Tidiane Touré et Baye Niass, waaw.